Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Dal leen ak jaam. Dañu koy doore Idrissa Seck mi ne meng réer, kenn gisu ko fenn. Idrissa Seck, réew mi ci guute gi nga xamante ne bii ci la nekk, mbi coog mbaale gi, daanaka dialogue bee ku ci nekk ñu di la dégg. Idrissa Seck del mi ngi ne patt pataara rek ci ab ruxam ndaamal Kajoor daal, kenn gisu ko mu génn, te itam kenn dégg ko mu yëy yàbb ci yenn wax. Boobaak léegi nag askan wi di laajte moom Idrissa Seck ana fan la nekk, ana lan lay waaja, lan la nekk di togg moom Idrissa Seck, ana lan moo tax teewul ci dialogue bi nga xamante ne bi président Macky Sall woote woon na ko bërki Dembo Njaay ci jam ñaajo. Wax ci Mimi Touré ma wax ci boobule dialogue, nee na président Macky Sall ak kàddu yi nga xamante ne bi yëkkati na ko, damay dem, damay dem, damay dem, loolu daal gëw ma ko benn yoon. Dafa mel ni rek jigéen joo xamante ne bi ma ngay waaj naan damay tas, damay tas, damay tas, amul benn yoon boo xamante ne bi daañ ko gëm feeg rek jëloo say bagage daa di wane say ginnaaw. Yooyu menace ñun jigéen ñi xam nañu ko. Ka yëkkati kàddu yi ne mel moo di Mimi Touré. Nee na Macky Sall loolu nga xamante ne bi mi ngi koy wax amul benn yoon boo xamante ne bi rek lu dëggu la ci moom wala lu mu gëm la. Bala mu ko gëm daal dafa gis rek ki nga xamante ne bi moo di Macky Sall mu daal di dajal ay bagaasam génn réew mi. Te it nag li wétte wóor mooy dem moom àllaaku daal dana ko def moom Macky Sall, dana dem ci nii mbaa mu dem ci na. Wax ci leneen loo xamante ni bi ab nouvelle bu tiis la, mu di génnuk àdduna ak Soxna Aïda Dramé. Soxna Aïda Dramé di ab comédienne boo xamante ni bi ràññee nañu ko mu def lu bëri ci wàllu théâtre, ñu gënoon ko ràññee nag ci série bi nga xamante ni bi ki ko doon joué rek moo di Badou Man Lépp. Théâtre Badou Man Lépp day gisoon nañ ko ci mu nekk ki nga xamante ne bi moo di soxnaas Badou Man Lépp. Soxna Aïda Dramé wuyu ji na boroomam. Feeling Dakar ak toute l'équipe di ko ñaanal sunu borom rek yërëm ko, xaaree ko aljana. Wax ci loo xamante ni bi fi mu nekk nii mu ngi lëmbe internet bi, ay groupe yu Facebook bu ci mel ni topp ka ñoom day fësal nañu ne ki nga xamante ne bi moo di Doro Gueye dafa nekk rek ak ki nga xamante ne bi moo di Racky Aïdara. Ñenn ñi di wax naan daf ko takk, te itam takk la goo xamante ne bi takk ak suuf la, amul kenn koo xamante ne bi yëg nga ko. Li wétte wóor mooy journaliste yi daal façon gëstu bu nekk gëstu nañ ko boobu xibaar, waaye itam amul benn information bu wér boo xamante ne bii rek am nañ ko ci lu mooy rek la nga xamante ne bi ña ngi koy bind ci yenn groupe Facebook yi ak di ko divulguer. Amul benn information bu wér boo xamante ne bii rek journaliste yi am nañu ko. Suñuy naataangoo di waa kawtef.com noonu yi la ñu ko binde, nee nañ daal fépp rek gëstu nañ fa, amul fu ñu gëstuwul, waaye itam dégguñu benn yoon mariage Doro Gueye ak ki nga xamante ne bii moo di Racky Aïdara. Du photo, du vidéo, du amul lenn loo xamante ne bii rek gis nañu ko. Waaye daal li wétte wóor mooy ca Facebook ba moom ña ngay wër di bind, te itam gis nañu ci Snapchat ki nga xamante ne bii moo di Clara di soxna ci Doro Gueye, mu daal di posté bind rek daal ne yow mi nga xamante ne bi da ngay def buzz ngir sama jëkkër, bu yeboo nga teg ko ci suuf, ndax it nag même su ma doon dem sax sama jëkkër du ma ko bàyyee ku mel ni yow. Clara moo bind lu nu mel, te itam bindam moom ñëpp jàpp rek ne ka muy waxal moo di Racky Aïdara. Li lay waral yooyu le kàddu yooyu yëpp daal di teewaat rek ci groupe bi nga xamante ne bi moo di groupe bu topp kaa ba nekk ca Facebook. Wax ci Pape Diouf, le leader de la génération consciente, moom mi rendre hommage soxnaam di Bébé Bass. Bébé Bass bërki démb ca Baaramundi daal di ko wax ne ko nag siggil nga ma, sagal nga ma, te itam soxna su baax la, soxna soo xamante ni bi dimbali nga ma, jàppale nga ma, suturaal nga ma, waaye nag ba nga àndeek man ba tey musuma gis lenn lu ma métti ci yow mbaa lu ma naqari. Bébé Bass day ba ko Pape Diouf di way way yu daw yaram ya nga xamante ne bi ma ngi ko doon waye rek ca Baaramundi, daanaka public bi yëpp àndandoo di mayele ki nga xamante ne bi rek moo di Bébé Bass, ndax kontaan gu ñu kontaan ak mbégte boo xamante ne bi doon nañ ko liir ci seeni bët ñoom ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy ay soppey Papa Diouf. Ndax it nag ku xam Papa Diouf rek daanaka ba nga ko xamee ba tey yaa ngi ko xam ak Bébé Bass, mu nekk une grande diva, daal di ko jàppale waaye itam dooleel ko, mu nekk jigéen joo xamante ne bi ñëpp ko gërëm, même ñi nga xamante ne bi ay concurrent lañu ci Papa Diouf, boo leen dékkee micro kàddu yu rafet la ñuy seede rek ci Bébé Bass. Nee nañ de nit la koo xamante ne bi day rafetal rek, jàppale na borom kër, foo ko fekk mu ngi rafetal diggante borom këram ak ay ñoñam. Lii la daal moo tax Papa Diouf daal di ko rendre hommage, way ko way wu ni toll. Wax ci agression Maïmouna Ndour Faye, njawa ngay woy di desandiw xambin. Mor Seck di ab présentateur nekk foofa ca 7TV di liggéeyal Maïmouna Ndour Faye, moom day def na ay révélation. Nee na Maïmouna Ndour Faye de ñi ngi soog a jam aw yaramam, waaye nag yàgg nañoo jam ab xolam, ndax it nag yàgg nañoo yëkkati ay kàddu yu ñaaw a ñaaw a ñaaw di ko teg ci ab deram. Bokk na ci ay groupe yoo xamante ne bii ñu ngi nekk rek ci réseaux sociaux yi, saa su nekk ñu yëkkati ay tuuma wax ko ci derub Maïmouna Ndour Faye, nit koo xamante ne bi jigéen la di daan doole, amuk njaboot, Ami mbokk, waaye itam saa su nekk rek ñu yëkkati ay kàddu yu bon a bon daal di ko ko waxal. Te itam ku ko xam ci liggéey rek nga ko xamee, ku ko xam ci njàmbaar nga ko xamee. Menaces yi nga xamante ni bi ñu ngi koy def nag yamatul fi mu nekk nii ci Maimouna Ndour Faye, ndax man mii di Mor Seck, bi ma xëyee jot naa ay menaces, ñu ne ma Maimouna Ndour Faye jot na wàllam, yow itam xaaral sa wàlla. Li lay tax ma daa dem ba ca cybercriminalité daal di porter plainte ba pare nag toog di leen xaar. Nee naa leen daal maa ngi leen di xaar, lu mën di am bu leen dellu ginnaaw, ndax nag ku ma songu daa ko réccu. Ki wax lu ni mel moo di Mor Seck, di ab présentateur nekk foofu ca 7TV, wax ci Ahmed Khalifa Niass mi nga xamante ne bi moo ñëwoon démb ci 2STV. Ahmed Khalifa Niass daanaka toj na émission confrontation digganteem ak Bijou Ngoné. Ñu gis nag Ahmed Khalifa Niass audace bi nga xamante ne bi àndoon na ko ak wax ja nga xamante ne bi doon na ko wax. Bokk na ci ay révélation yu mu def, moo di ne keroog ba mu nekkee ca dialogue ba, ay image yu bari dafa génn rek ñuy wane digganteem ak Kumba Gawlo, ñuy weccante ay numéro. Ahmed Khalifa Niass leeral na loolu, nee na Kumba Gawlo day yor naa ab numéro bu yàgg, daanaka ka mu toogaloon di ab activiste moo doon jël sama numéro, ndax nag bëggoon a xamante ak man. Waaye nag ku ma xam xam ne Kumba Gawlo sama doom la, maa ngi moom ba nu xamante yàgg na loolu. Kon nag li ñuy gis ci vidéo bi ak nañu ko interprété ak li am daanaka dara bokk ci. Bu weesooy nag loolu itam, discours ba nga xamante ne bii def na ko di wax ne kii di président Macky Sall mën naa toog ci réew mi ba 2027, loolu itam àdduna ci. Nee na daal li wétte wóor mooy la ma gëm man Ahmed Khalifa Niass mooy parrainage yi daan ko tasaat, te itam daan defaraat li nga xamante ne bii rek moo di yeneen parrainage ngir mën a defaat yooyu la élection. Te itam li ma gëm ba gëm ko mooy élection bala moo am daf di 2027. Ki yëkkati kàddu yu ne mel moo di Ahmed Khalifa Niass. Kàddu yi nga xamante ne bi nag yëkkati na ko jëmale ko rek ci ki nga xamante ne bii moo di Oustaz Omar Sall. Yooyu di kàddu moom daanaka mën a su cee jaaraat. Ahmed Khalifa Niass wax na day nee na candidat yi nga xamante ne bi ñoo nekk ci réew mi, daanaka ku ci nekk rek doon nañ ko ci laaj benn par benn, muy wax naan mën naa jiite, mënul jiite. Mennam Amadou Ba ak Boubacar Camara ci la wax ne mën nañoo jiite réew mi. Bañ ko laajee ci Sonko, daf ne mënagul a jiite réew mi. Jomaay, bañ ko ci laajee, Ahmed Khalifa Niass nee na xamul Bassirou Diomaye Faye. Wax ci Barthélémy Dias mi yëkkati ay kàddu wax ni agression Maïmouna Ndour Faye bi day li ko waral war nañoo xam dëgg-dëgg laan la. Du ñenn rek ñi nga xamante ne bi seen patron day dil ak président Macky Sall, te loolu itam bëgguñu kenn xam ko, ndax nag ñi ñu génn ci kaso bi bërki démb boo njaay dañu lakk kër jàmbur, taal kër jàmbur, ñi le donc ñoo waral jëyee ji am ci réew mi. Ka wax lu ni mel moo di Barthélémy Dias. Keneen ko waxaat lu ni mel moo di Madiambal Diagne. Madiambal Diagne de dafa daal di rek accuser directement ñi nga xamante ne bi ñooy waay Pastef. Nee na daal agression Maïmouna Ndour Faye bi ñooñu dëgg-dëgg ñoom ñoo ko waral. Pëccëxoo dëgg-dëgg am na ci réew mi. Militant yi waa F24 ñoo doon def ab rassemblement ca HLM Grand Yoff, foofu ca terrain HLM Grand Yoff. Daanaka rassemblement ba ab pëccëxoo la mujjee. Ñooñu Khalifa Sall ak ñooñu Ousmane Sonko nekk fa di sànnante ay xeer. Li lee mujjee tas ndaje ma. Ka àddu te fa mu àddoo di bitim réew moo di Adja Fama Kébé. Fama Kébé mi nga xamante ni bi moom moo jiite li nga xamante ne bii rek moo di Mouvement pour l'unité et la solidarité internationale. Fama Kébé ma nekk ca Bronx ba noppi itam teewal fa APR moo yëkkati ay kàddu. La mu wax rek de nee na réewum Sénégal ñun duñu nangu kenn di ko taal. Li wétte wóor mooy président Amadou Ba moom la ñu àndal tey, tey itam moom la ñu àndal ëllëg. Kii de président Macky Sall nag lum ñu digal daañ ko def, te itam képp kum ñu booleel daañu ànd ak moom. Te itam jàpp nañu ne président Macky Sall kenn képp la ñu booleel moo di président Amadou Ba. Li lay waral ñun waa Amérique day ñun ñëpp ñi nga àndandoo ci ginnaaw ki nga xamante ne bii mooy président Amadou Ba, te itam di ko soutenir, te itam di ko dooleel. Bu ñu jàppee ne diaspora bi fii ci Amérique kenn dina fi gagné ku dul président Amadou Ba, moom ña ngay nax seen bopp. Ka wax loolu moo di Adja Fama Kébé, ka jiite Mouvement pour l'unité et la solidarité internationale, ñu gën koo xam ci la Lionne de Bronx. Wax ci Serigne Bara Ñaan borom def gis. Serigne Bara Ñaan borom def gis bi ñëwoon ci Feeling Dakar te itam yëkkati ay kàddu jëmale ko rek ci li nga xamante ne bi mooy Maïmouna Ndour Faye, agression bi ko dal. Serigne Bara di wax naan kii de Maïmouna Ndour Faye ba ma ko xamee yàgg na, daanaka baayam laa xam. Maïmouna Ndour Faye maa ngi ko xam ba mu nekkee étudiante, waaye nag ci dëggu rek laa ko xam, ci liggéey képp laa ko xam. Li nga xamante ne bi def nañ ko ko lu ma naqari la ba ci kanamu Yàlla, ndax it nag amul benn jigéen boo xamante ne bi war nañu laat violence bu mel ni. Leneen lu mu waxaat moom Serigne Bara Ñaan borom def gis mooy réew mi nañu ko sangaat, te it nag nanu seetluwaat, nañu taxawaat bu baax a baax. Fitna yi nga xamante ne bi ñi ngi koy yëkkati, bu nu ko arrêté wul dëgg-dëgg fa mu jëm du baax. Tëjee ko Thiat Seck mi tudde doomam Wally Ballago Seck. Thiat Seck day ngénte lu mu daan def ca Kaolack, doom jëla jël daal di ko tudde Wally Ballago Seck. La mu expliqué rek mooy tooñ naa Wally tooñ goo xamante ne bi xaw ma nu ma ko koy jéggaloo, te itam xaw ma nu may def ba mu baal ma. Li lay waral ma daal di jël sama deret daal di ko tudde Mariasine Maysa Biige.
Toos ak âge bi muy tax xale bu ndaw bi.
Tu es ma rose au milieu de l'oasis qui demande son soleil. Et je suis ton soleil.
Waaye yow lan la?
Yaay, problème moo am.
J'en ai marre, doublement marre. Yaa ko wax. Waaw, mais demal sa kër baay.
Dégguma sama kër baay.
Ba dara du woon dara, man ak Lamine Ndiaye. Xale bu tuuti jóge fee, xamul li ma daj.
Yow yaay jiite jàmm ji, jàmm am. Jiite woo jàmm ji, du ma puus, du ma paas, du ma fay, du ma tas. Fii laay toog di leen lëjël mel ni téere jë seen kanam.
Mag nag bu amee fulla moo ko may boppam.
Da nga génnoon wuti ay cumukaay, ma génn wuti ay cumukaay.
Bëgg naa lii nag de, nit day defal boppam de.
Yow nee naa la maag yow fekk suuluñ la duma la bàyyi.
L'erreur vient de moi. Léegi li mu lay ñaan mooy.
Mor sax yebul, yow yaa ma yeb.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.